Waaw, Choumi TV, yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Ma ko ci yéen ñëpp sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que sama vidéo bi fekk na ñëpp jàmm. Waaw, ñëw nag sama gars yi pour waxtaanee série Xaaliso. Série Xaaliso, ñu ngi ci épisode 5 xaw ma affaire yooyu, maanaam 5, épisode 24. Waaw, ñu ci bëri si yéen ñi seetaan série bi, gis ngeen temps yi ni muy jeexee. Su ma juumul, guddi yi ñu ngi ci ay problème ci diggante Ndiaw Diagne ak Buri ba léegi. Benn situation changé foofu. Mais su ma juumul daal, seen deux derniers épisodes yi ñu passé, l'actrice principale moo doon Khadija. Gis ngeen ni mi ngi def, mi ngi bëgg ravager film bi guddi yi. Su duggee ci biir kër gi, gis ngeen ni situation ñànku léegi neexatul ci biir kër gi, parce que sûrement dafa réeral xaalis papam. Ñu génn foofu tamit, gis ngeen ni boobu ba léegi tamit Khadija bëggul bàyyi quoi. Gis ngeen ni su épisode bii passé rek, mi ngi taxawoon pour jéem a tas sëyu kii di Anna. Waaw, Choumi TV ñëw rek sama gars yi pour waxtaanee ko. Choumi di leen rappeler encore une fois, yéen ñi door a ñëw ci page bi, ne leen, you know what I'm saying, Choumi TV, ça part des actualités. Lu ci bëri damay waxtaanee série aussi, série Xaaliso ak série Bété Bété jour yi muy génn. Kon Choumi mi ngi leen di ñaan ngeen dugg ci biir page bi, ngeen bësal ma bouton abonné bi. Waaw, Choumi di leen rappeler aussi bouton j'aime bi, ne leen sama gars yi, bouton j'aime boobu am na solo lool. Bouton j'aime boobu noonu mooy dooleel page bi. Chaque fois boole ma seetaanee rek, you know what I'm saying, s'il vous plaît, bu leen ma ko fàtte bësal. Waaw, ñu ñëw fi rek ñu waxtaanee ko. Ñu ngi ci épisode 24. Ñu ngi ci épisode 24.
Bébé.
Hey, yow may, yow man dama la wan ñàkk fayda ak ñàkk fulla ba tax ngay dugg si waat sama kër.
Seydou, yow tamit.
Ay. doo tëj sa gémmiñ.
Waaw mais Mais man kii dafay génn wala demee nii gain. Su ma juumul, suñu épisode bii passé, gis nañ ni que jëkkëru mère bi, jëkkëru mère, dama fàtte sax turam, mul ay xaw ma. Ci bëri seen gis ngeen ni que dafa demoon seeti xale bu jigéen pour jéem ko indiwaat ci biir sëy bi. Mais ci diggante boobu noonu, kilifa yi nga xamante ne ñoo takkoon sëy bi, ñu ci bëri si ñun gisuñu ko mujj nañ ko dox quoi. Te sëy moom, lu ci bëri à chaque fois bu xasee ba tas, ñi ko tasoon rek, ñi ko takkoon ñoo ko mën a tas. Su tasee tamit, you know what I'm saying, normalement dafa war am ay seede quoi. Mais est-ce que ci diggante bi loolu lépp jot na fi am? Je ne pense pas. Est-ce que kii nekkul di génn quoi? I don't know.
Yow, lan laa la waxoon? Yow may, yaa ñàkk jom.
Seydou, toroxal bi doy na yow tamit.
Tey laa lay gën a toroxalaat. Lan laa la waxoon? Bul duggati sama kër. Nga am audace naa da ngay dugg sama néeg di la sama lal.
Seydou, alma.
Xam nga lan la? Dama bëgg nga jël say ñaar ñetti sagar te nga génn sama néeg tout de suite.
Seydou.
Génn sama néeg. Ak sama diggante ak Yàlla. Wala baa nga génn bi. Kañ nga ñëw?
Waaw, yow lii
Tu m'avais tellement manqué.
Maa la raw.
Toogal. Bi ma naan la génnal, li jóge ci man et puis xet bu neex bii, lan nga def ci néeg bi yow?
Xam nga ne célibataire woon nga.
Maa ngi doon bëgg a dee.
Ah bon?
Ak sama diggante ak Yàlla, am na ay temps yoo xamante ne si.
Ah.
Fuñ ma fekk maa ngi mer di ñaxtu di attaquer nit ñi.
Nga ni ma lan?
Lu ñor ma dugg ci fu ne ma dugg.
Yow tam dof nga.
Xaw na bu ma baa ngi nii.
Bi muy ñëw dama daw a daw a daw.
Kon Seydou kon depuis tout ce temps kon dafa doon jéem a neex neexlu rek quoi. Film yi ni nga ko waxee woon rek, nee gis nga fi léegi ñu ngi topp seen ay jooy ci biir kër gi. Non, ñoom ñëpp dinañu am bay problème seen biir néegu sëy quoi.
Nit ñi duñ foog ne damaa dof parce que dama laa namoon, yàkkamti laa gis.
Xam nga kër gi suñu famille.
Ah.
Nga baal ma de, kenn na fi amoon feebaru xel. Mooy koy sëy ak Mati Rose. Maa ci naroon topp ñaari dof ba tuuti maaw yéey samay bagages.
Nga ni ma? Loolu laa sentir moo tax ma daw. Bébé, namoon naa sa kanam gi de.
Ana sama doom bu jigéen?
Muy fa.
An sa yaay?
Mu ngi ci jàmm. Heure bu ma nee ana papa Seydou rek ma jooy, jooy naa bay bëgg a dee.
Lii de bis bu comme heure bi yégee.
Baal ma ci ci ñaaw ci ma def keroog. Mais dama koy naqaru ba tey.
Bis bu me yégee ni kii ñibbisiwaat na ci biir kër gi.
Li gën a bon, jigéen sëyal la, sigil la, sagal la.
Situation bi dina gën a compliqué.
Safoo la ba pare nga nekk di ko yuuxu ci kanamu nit, sukk di la baalu ak nga koy gëdd. Fu ma tourné lax ñu naan ma c'est dama jëli sa jabar, dama jëli soxna may ku baax la. Xam naa ni ku baax nga, mais dama meroon.
Te wallaahi bu sukkal sa jabar daganoon dinaa ko def, nga baal ma.
Doo ko def, xam nga lu tax? Dama laa comprendre te xam naa ne danga maa bëgg. Man maa juum. Bu jégalu di am, man mi may jégalu Seydou, ndax sama borom kër nga te waruma laa nëbb. Maa ngi lay waatal ne secret dootul amante sama diggante ak yow. Man maa juum, baal nga ma.
Sûr.
Oui, sincèrement, ah mais.
Waaw, jooyul ma dégg kay.
Mais man je suis un peu surpris quoi.
Nga def ah te buri mu ndaw mi, kaay kaay ma dimbali la ci. Couche mi de xam naa daa mel ne baax na de. Ah, ba bokkut ak couche nga ya ma daan jënd muy senn rek. Ah waaw, ah ne woon nañ ma baax na de, c'est très bien. Moom daal bu jeexee ma jëndaat rek. Moom nu mu tudd?
Moom fixe.
Moom?
Moom fixe.
Moom fixe, waaw. Waaw, moom xam lu ma jaax boobaa léegi maa nga wax yow nga fas sa kanam gi ba jàmm, lu xew, lu xew?
Ndiawar.
Waaw.
Man keroog dem naa wax ak yaay Joor, mais nanguwul pour sama papa ñëw si kër gi. Te Ndiawar, yoo xam nga ne man sama papa dafa feebar.
Waaw.
Te man sama papa rek laa am, Ndiawar Jaay.
Xam nga nag.
Ma sañoon nga wax ak yaay Joor.
Waaw, xam nga nag, gis nga soo dama rem man yaay Joor mënulu ma ko dara. Dégg nga li ma la wax, moom ak sa baay bokk ñoo bokkee ba ñuy bokk, man judduuma fekkewu ma. Te sax yow man jox naa la xaalis ne la yóbbu ko hôpital, feebar faju bàyyi.
Non, sincèrement, man dama gis si Ndiawar Diagne benn genre hypocrisie boo xamante ne man je j'arrive pas à comprendre quoi. Ni bi ñun ñëpp xam nañu su ko Buri Fall lekkalee lu tuuti rek, yéen ñëpp gis ngeen ni muy réagir. Moom lu ci bëri, à chaque fois su deuxième femme bi amee soxla, yéen ñëpp gis ngeen da ciy taxaw quoi. Mais Buri Fall mënu ko lekkal 100 francs, su ko Buri Fall lekkalee lu tuuti day gis boppam. Man affaire bi c'est un peu louche quoi. Depuis le début nag, boobu ba léegi maa ngi def vidéo di wax naan est-ce que Soda Marème liggéeyu ko, liggéeyu ko. Ba fu ñuy mujjee tamit mun na am ne noonu la demee, mun na am ne daf ko liggéey quoi. You know what I'm saying? Parce que xale bu jigéen bi dafa xaw yéeme de.
Ay Ndiawar.
Waaw.
Papa feebar na de, te bu ma sañoon nga indi ko sama wet. Dëkk bu fee ne amul kenn ku fa nekkal, indi ko sama wet comme ça ma xool état de santé ba mën a toppatoo sama papa. Man sama papa rek laa am, Ndiawar Diagne.
Jiboo ñaari way dencante dafa am lu ci neex lu ci olof wax. Ñaar ñuy sëy bu ñu xoolee ba jiboo, dafa am lu ci olof wax. Mooy seen jiboo tey ci guddi dañ koy kaa ba fajar, maanaam ñëpp ñi ci jaar dugal ci seen làmmiñ doon jéem a jaay siitaane di jiboo di ci wax ay affaire.
Am na ñu ci wax.
Fii parapa jigwaa ba jibay.
Nga ni ma.
Loolu moom tey lañ koy waxtaane.
Dig ma nettali lépp.
Sama yaay njëkk a wax lii laa lay njëkk a fen.
Lan yow?
Sama yaay wax na ci ay kàddu yoo xamante ni si ku waxoon
Waaw, yéen kay seen ay jooju boy su ngeen góorgóorlu ba génn ko seen mariage.
Kabon ay buri dox ci benn tànku jàmm.
Grave bro.
Ak sama buri waxu ci Soda Marème moom.
Jéemu ci dara.
Soda Marème defe naa posone la bëggoon.
Kooku moom bëgguma, waxuma sax ay waxam.
Kanamam bi belli.
Waaw, léegi ñu jéem a avancé, mais man j'arrive pas à comprendre quoi, kii day génn wala nu demee Parce que séquence bi nii dafa jot a gaaw quoi lii.
Ki ma ci gën a jéppi nag moom war nga ko xam.
Ay déet, bàyyi jàmbur.
Ma jéem a xool fii la xew.
Kooku fenkat la.
Wuy ma, bu ko xas. Te xam nga ne tey ji su ma ñëwee fii nga fekk ma fi, Père Moulay moo tax.
Demoon naa seeti soxna May pour ngeen delluwaat ci seen sëy, jaamu ci Yàlla. Te xam naa ni yow soxna May nga bëgg nag, bu dëgg rek demee soxna May nga bëgg. Donc loolu moo taxoon pour ta stabilité. Donc ma ne woon xaaral ma dem waslu ci ax su ma waru gar la. Tu as changé, que tu le saches ou pas. Loolu moo lay wan ne la mais soxna May am na foo xam ne fii féete woon na la fa, nangu ko, sëykat la te jàppale na la ci biir ci biti. Ba mu demee ba léegi, tu as perdu ton emploi. Pas tu as perdu ton emploi, te c'est trop dire peut-être, mais quand même tey jii tey def nañ la mise à pied. Mais c'est vrai, léegi nag j'ai décidé que ni fi mu nekk.
Mais man Choumi, sincèrement, man j'arrive pas à comprendre sama père bi lan lay jéem a play fii quoi. Ñun ñëpp gis nañu depuis mu dugg ci kër gi ba léegi, c'est que moom dafa jékki-jékki rek, ñun série bi dañ jékki-jékki rek présenté ñu ko quoi. Yëf yi li muy waa Evenprod mosuñu ñëw pour expliquer ñu père bi lan moo doon idéologie am avant muy sëy ak mère bi wala yooyu. You know what I'm saying? Ñun daal xëy nañ suba rek ñu gis ni père bi c'est un acteur ci série bi, dafa ñëw pour doxaan mère bi takk ko. Waaw, te première fois bi mu doxaan mère bi, première fois boobu noonu la mère bi nangu. Man looloo ma ci yéem. Mais man Choumi, j'arrive pas à comprendre au vrai quoi, lan mooy vrai xalaatam quoi. You know what I'm saying? Man je sais pas, xaw ma ndax dafay jéem a teg deal Ci biir famille pour jéem a lekk xaalisu Ndiawar Diagne. I don't know, parce que man li ma gis daal mooy suñu deux derniers épisodes yi daal, gis naa ne mi ngi dox ay tànk kilifa quoi. Mais man j'arrive pas à comprendre lan mooy idéologie.
Ma indi ko, dugal ko sa biir néeg bi, mu sëy sëyam bu
La dogal.
Noonu laa la namee, bébé.
Mais kon kay ñoom ñaar mujj nañ jubóo quoi, ñoom ñaar.
Lan laa tàmm nga boo kontaanee bënn sa bëti di jooy.
Mais daa am lu ma la bëgg a wax.
Lu xew? Dama laa tooñ? Ankay ni ma la yuuxoo la neexul.
Mais boo ma tooñee sax baal naa la. Mais.
Gaawee ma yow tamit nag. Da nga soxla xaalis, naa la may. Jeex na.
Dama am.
Dangaa lan?
Dama ëmb.
Da ngay caaxaan wala sa dëgg nga ne?
Waaw, si lii nag, situation bi nag, ñu ci bëri si yéen soo leen xoolee sax moo nekkoon ci série Bété Bété quoi, diggante Makhoudia ak deuxième femme ak troisième femme, oh deuxième femme bi. Ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni ba Makhoudia di ko divorcé, su ma juumul situation boobu fekkoon nu mu nekk enceinte quoi. Mais fii nii, c'est que Sénégal, man lan moo ma yéem ci Sénégalais mooy Sénégalais moomu fase dafa yomb ci ñoom. You know what I'm saying? Te sincèrement, nit ki saa boo génnee fase ma sa gémmiñ ba sa jabar dem, sëy boobu noonu, xale bu jigéen warul ñëw rek duggaat ci noonu. Su ma juumul, l'islam sax ci boppam, normalement l'islam am na lu mu wax ci loolu. You know what I'm saying? Normalement dafa war a am ay kilifa yu ko xutbaat wala ñu takkaat sëy bi. Mais yow da ngay fase sa jabar ba pare, xale bu jigéen bu bëggee ñëwaat ci biir sëy bi, loolu doon problème. Situation bi sax mën naa wax ni que sëy bi mësul tas, parce que jigéen bu fekkente ne da nga koy divorcé, su fekkente ne daf ko fekkoon en état de grossesse, sëy boobu noonu mësul tas. Et juste pour dire rek ne Sénégal tas sëy dafa yomb quoi, un deux fase naa la.
Loolu moo tax ma
May kañ la ëmb?
Looloo tax xam nga ne mënatumaa toog fenn. Bi may génn ci kër gi sax fekk na ma jël ëmb. Te yaa ngi woon ci ak pression, moo tax waxuma la dara yow tamit nag.
Kon may bi ngay sukk ma lay toroxal ngay jooy, tu n'étais pas seule.
Looloo yokk tax ma ñibbisi sama côté baay doom, ndax bëgguma nekk man kese sans yow.
Lii de bis bu ko mère bi yëgee.
Dëgg-dëgg ku baax nga. Maa ngi lay baal wax.
Retournement de situation mooy Gën a ruube kër gi.
Maa ngi lay jéggalu. Te na nga xam ne.
Léegi sama gars yi, ñu xool ban séquence moo ci topp fii, Soda Marème ak ay pexem.
Jote boobu ñu fi Jote woon loolu rek a tax man nag naa waxtaan ak moom, mu jël bàyyi góor yi indi ko ci kër gi. Waaye nag wax rek laa man, ndax du ma jël risque di ko fi indi ëllëg de. Xam naa sama yaay ay waxam di jeex ak xuloom di jeex.
Ndiawar Diagne, yow yaay kilifa kër gi, te xam nga yow yaay joor loo ko wax da koy def. Sama papa sonn na de, Ndiawar. Indi ko rek ci kër gi mu toog fii nekk sama wet. Te xam naa ni lu ma xuloog yaay joor moo ko yokk feebar. Te bu ñëwee nga jubóole leen.
Waaw, man day Njawar lu baax rek laa bëgg, man jàmm rek laa bëgg. Waaw, dinaa jox jàmm, dinaa wax ak yaay joor, waaye sama yaay moom kër gi, mooy responsabilité kër gi, kàddu gi benn la, sama yaay wax ma validé, dinaa joxtaan ak moom. Bu nangoo
Waaw, li moom ñu ci bëri si ñun ñi seetaan série bi sax xam nañ ko. You feel me? Ñu ci bëri ñi seetaan série bi sax mun naan dañ koy mere ci loolu quoi. Nigga boo xamante ni kilifa nga, dem ba doon magum jëm, su ma juumul dépassé nga say cinquantaine di dem, yor sa ñaari soxna, yor say doom sa biir kër, mais comme si c'était yow doo kilifa bi quoi. Lu ñu ne un deux rek nga war a jël seen décision, naan ay yaay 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 quoi. Man nigga bi daf maa jaaxal bro. Ñu avancé séquence bi fii, xool ba fu ñuy mujjee. Ndiawar Diagne dina ko jox lu mu bëgg fu ñuy mujjee, te lépp lu ko buri laaj, yéen a ma gën a xam, dafay créer ay polémique quoi. Mais lépp lu Soda Marème bëgg moom ci biir kër gi da koy yomb. Man li moom yéem.
Yow kenn ku yaakaar ni sa gone laa nax nga sa bopp.
Xool leen ñuy wis de.
Ah Fatima.
Amady, lan ngay def nii?
Ah.
Ma ne lan ngay def nii? Saafara bi pour lan la? Lan moo tax nga koy wis si boutique bi?
Mais yow Fatima, bitig bi dafa laaj di saafara. Ku nekk fii dugg di génn, yàqkat yi du dugg, defarkat yi du dugg, munoo cee xàmmee kenn. Faaw nuy xëy di wis saafara.
Te heure bi rek nga ko mën a def. Yow client bu duggoon fi léegi saafara bi, est-ce que dina jënd?
Xam nga lan la Fatima, yow tubaab nga, yow xamoo lii, dégg nga? Lii nun suñu culture la, dañuy xëy di sangu, di xëy di diw, di xëy di naan, di xëy di wis, dégg nga? Boo ko xamul, nun xam nañ ko.
D'accord.
Waaw.
Dans tous les cas, man dama xëy si, dama ñëw liggéey si.
Xëy si fan?
Fii si boutique bi xanaa.
Xëy si biir bitig ngay xëy si?
Bien sûr, te xam nga la laa bëgg nga génneel ma ñi nga xaw ñi nga jotoon noté, ñu yoreel bor boutique bi ak seen numéro téléphone, nga jox ma ma woo leen. Déjà woo naa ay nit pour ñu ñëw
Mais sincèrement mi ngi noonu. Ñu ci bëri si yéen ñi ma dégg bee passé may ñëw di ci analyser, maa ngi koy wax sax quoi, mais man avancé naa ko de. Ñu ci bëri si yéen ñi ma dégg bee passé ba may ñëw di analyser, maa ngi koy wax, maa ngi naan mais Sénégal, maa ngi naan mais man série bii li ma jaaxal, kii mi ngi ñëw naan ay nit ñoo leb bor ci boutique bi. Mais xanaa ay nit bu ñu lebee bor, soo bindee seen tur di nga jël seen numéro téléphone normalement. Su fekkente ne dañu bëgg def inventaire kay, lépp leer, nga génne numéro téléphone yi, ñu woo ñu ko ameel bor ñëpp. Nga triande ay centaine de millions ba pare bëgg toog ci xaalisu ay doomu jàmbur quoi, noonu naan ay dañ maa ameel bor yu ñu ma fayul. C'est que lii mooy problème bi quoi. Sénégal nit ñi benn instant doo comprendre. Su fekkente ne da nga créer sa yëfu bopp, nga jël say propre mbokk teg, nga jël ay doomu jàmbur teg leen fa, ay nit ku ayo bokkalul, nga jël leen teg leen sa business, ñu sàcc la sa xaalis, nga dégg say mbokk di kaas. Soo jëlee say mbokk teg leen sa business, ñu détruire sa business. Yow à la fin doo xam sax fan nga jëm quoi.
Yow tubaab nga, yow xamoo lii, dégg nga? Lii ñun suñu culture la, dañuy xëy di sangu, di xëy di diw.
Sincèrement quoi. Ñoo yëpp sax quoi.
Nga jotoon noté ñu yoreel bor boutique bi ak seen numéro téléphone, nga jox ma ma woo leen. Déjà woo naa ay nit pour ñu ñëw defal ma inventaire boutique bi, nga toog ma toog ñu def ko benn yoon mu jeex.
Fatima.
Vraiment, mais bu fekkee ne am nga
Mais yow Fatima, yow lan la? Mais Fatima, yow xanaa danga maa wóolootul ci bitig bi?
Non, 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 waxuma loolu, waxuma loolu de.
Ñàkk wóolu mu ngi dugg ci liggéey bi.
Mais man li ma wax lan moo ci problème ba yow nga war cee gis sa bopp? Bu dee defoo dara kay, loo ci gisee sa bopp?
Eh, man gisuma ci sama bopp.
Kon problème amul nag.
Amul benn problème, amul benn problème. Mais Fatima, man ni nga may taxawoo man moo ma neexul. Bi ci des mooy man amatuma lu may wax ak yow Fatima. Boo bëggee dégg dëgg.
Lu tax?
Mooy bitig bii sa baay biraana ma fi tegoon, yow tegoo ma fi. Ndax man xool naa ba xool, yow yaa ngi bëgg a yëg sama kaw bopp bi, yaa ngi may bëgg a diriger, yaa ngi may bëgg a moom te moomoo ma. Dégg nga, bu ma amee lu may rendre compte, Pape Modou mii góor nekk ci kër gi di taawu paa bi, moom laay rendre compte, ndax mooy góor, ndax lu ma mus a jaay ci bitig bi moom laa doon verser.
Mais Amary, yow da nga dof wala moo la dal?
Ay, fi ñuy mujjee digg bi ah.
Yow Pape Modou, lan nga may woowee si suba ba tey dima kari kari nii rek ba jàmm?
Sama appel yi, xamoo lan moo ko waral? Sa papa ñu dugg ñëw sama gaale, créé fa ngandi bukan, teg seytaane bi, dagg yaramam si diw gaale bi, naan ma xaw ma man maa lay jaay perek, maa lay génnee, xaw ma nu mu demee noonu.
Moom papa ban Ndiawa Diagne?
Ñaata papa nga am? Sa papa, mais yow xanaa moom dafa, xanaa moom wérul. Et puis waxoo man du ma nit buy violé quoi.
Yow kii ba fu ñuy mujjee, soo génnul ci life am mën na la sax ëmbal quoi. Sa biir kër gi moom fii boo fi ëmbee moom ce sera le chaos total quoi. Yu fi mi ñun ñëpp xam nañ ni Boury Fall mérité wul loolu. Déjà Soda Marème mi ngi wujjanteeg moom. You know what I'm saying? Mu am doom bu jigéen, doomam bu jigéen bu ëmbee ci biti moom xas lay doon ci moom quoi. Te sûrement bu loolu amee, situation ak Ndiawar Diagne dina gën a compliqué. Ñu ci bëri si ñun ñu seetaan épisode bi passé, gis nañu xale bu jigéen ba mu demee ànd ak Pa Modou ñibbisi, yéen ñëpp dégg ngeen wax yu ñaaw yi ko Ndiawar Diagne doon wax ci Boury. You feel me? Naan ko ay do nday ja affaire yooyu noonu quoi. Sûrement ba fu ñuy mujjee, Pa Modou mi dina ko mujjee biiral quoi.
Ma foofu naan ma ay day da lay jël yóbbu la hôpital parce que yow dañ la xamal lan bu la man dinaa violé gentleman bu toll ni man. Fatima tegal na ma lépp, mënoon na ma fa fekk ah. Bu ma fekkoon naa ko créer ngeen di seytaane. Voilà.
Pape Modou, defal naa sama papa Moo ñëw seen kër di indi problème foofu.
Dama sax yooyu. Mais sa papa
Ndiawa Diagne lan moo ko dal? Xoolal yow, calme-toi.
En tout cas waxoo nekk nit, man nekkuma si yi ñu nekk nii.
Calme-toi, man dinaa ko
Is ngi comprendre? Moom mu war ma sant yow, bu woon man sa boobu ndaw bi da ngay dof wala nga dee, dara da cee xaj. Yow mu war ma gërëm.
Ma si yëpp demal.
Waaye Gérer ko de.
dinaa ko gérer.
Bu fa dugaatee dama koy, yow yaa taxa, mais bu doon loolu damay dugg gaale bi defal ko, indil ko problème fët, man maa ko gën a dee fop. Voilà.
Modou, wuy ma.
Sama gars yi ñu avancé quoi. Kii moom Pa Modou mi fu ñuy mujjee Fu ñuy mujjee ce sera le chaos.
Dinaa ko gérer, man dinaa.
Yaa xamoo ci dara.
Déglu ma.
Xamoo ci dara.
Dama ne la bii du yooyu. Xanaa déggoo li ma la wax?
Waaw.
Inventaire boutique bi dinañ ko def, mu neex la mu nakari la. Te Pa Modou bu fi ñëwatee laa la wax, bul ko jox dara. Wax naa la ko, waxaat la ko, Amary, maa ngi lay avertir, wax naa la ko, waxaat la ko.
Sa averti
Bugguma coow nag, bugguma coow, bugguma problème. Man indiwuma.
Mais problème na ñëw. Sa avertissement yooyu laa bëgg nga arrêté ko ci man. Man bu avertissement di amee ci bitig bi, Pape Modou moo may avertir.
Yow kii yóbbul kii police. Sincèrement quoi, yóbbul kii police nga porté ko plainte parce que kii daf o yab quoi. Nga dugg ci bitigu apay jàmbur depuis tout ce temps kii papaam dof.
Kenn gisatu ko, dem yoonam, nga ni moom warul lijjanti xaalisu papaam quoi. Ah yow pour ma kii police nga porte ko plainte man. Kii dem maa yeb sax. Ñu avancé, ñu xool fii après lan mooy topp sax, xool fii rek.
Non seulement pour seet sama papa.
Waaw.
Ak lijjanti waale lépp lu mu fi bàyyi, te dama koy lijjanti ba mu mel ne kocc ni koroj wala yow déggoo ma li ma.
Yow yaa ma déggul.
Amar, yow ubbil sa nopp bu baax bi nga dégg.
Maa la jox bu baax bi, yaa ma déggul.
D'accord.
Bi ci def mooy damaa dul toog ak yow ndax gone nga.
Amar, da ngay toog.
Aw ma lu may wax ak yow, man damay dem Tilène Mouhamed Niang foofu toog di ma xaar.
Loolu day Xaar ba nga pare.
Loolu xoola Fatima, xam nga lan la, xoola bul ma énervé ah, non bul ma énervé.
Yow xanaa dégg dama ne di nga toog.
Ba kuy toog?
Yow yaa kii xaar ñi inventaire boutique bi ñëw toog ñu def ko ndànk. Amary, nga bouger te lépp luy kees désormais fii ci boutique bi man maa ko gérer.
Xoolal.
Yow boo déggee di yaa ngi joxe xaalis wala yaa ngi def naka su dul.
Waaw.
Dafa fekk nga gis xaalis
Waaw, loolu nag yeggaguñ ci.
Waaw, yow yóbbul ma kii police waaye. Yóbbul ma kii police. Am Sénégalais moom ñemewul police, soo ko yóbbee police léegi mu génn dëkk bi wax.
Bàyyee noonu, ñëwal nga toog laa la wax.
Yeah, yóbbul ma kii police.
Ci loolu.
Maa ngi ci jàmm.
Noppal ko nga bu baax.
Waaw, maa ngi baax de, lépp jàmm.
Gisoo ni fan yi dama laa noppal, laajuma la dara de. Fi mu ne nii war ngaa tegoog moom loxo de wala gisoo loolu?
Mais nag yaay, du ma la nëbb, gis nga yow sa budget état sax attanu ko.
Bàyyi li ngay wax.
Jox ma, jox ma, jox ma, jox ma.
Bàyyi li ngay wax.
Mais nit ñi dañoo am ay yeneen soxla.
Bàyyi fontu. Man daal Karim, damaa demoon ci keesu sunu natt bi, damaa demoon leboon fa xaalis. Temps yi nag damaa ne ci xat-xat yu méttee métti métti bi nga demee. Ma dem ñu lebaloon ma xaalis, mais nee nañ ma su ma ko indiwul fii ak 2 fan, ah, nañ dem ci yoon. Moo ne woon, moo taxoon ma ne woon naa la ko wax rek, comme ça nga jox ma ma dem fay leen, moo gën. Gàcce bu gàtt moo gën.
Waa damay laaj yow.
Sincèrement kii Ñàkk xel.
Lan nga may wax? Ban natt ngay wax ni yow?
Suñu kees gi fii suñu natt bariwul sax noonu, bari na bariwul, ay 5 millions rek lay.
Non, mosuma gis lu mel Ba pare mu naan ay 5 millions rek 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 rek.
Lan million?
Ñun ñëpp gis nañ yow fi nga jóge démb, yow fi nga jóge démb 10 000 francs da doon dépense. God damn, li yëpp mos naa ko wax ne doomu aadama boo bëggee xam jikkoom dëgg, non, xaaral xaalis génn. You know what I'm saying? Comme ko Sénégalais yi waxee, nit soo ñàkkee da ngay baax, da ngay rafet xol, da ngay gaaw a jooy. Loolu mooy dëgg de. Mais doomu aadama boo bëggee xam dëgg-dëgg vraie image bi nu mu mel, non, bis bu amee xaalis ay feeñ de.
Ma bëgg jommi wala rek ma bëgg rey wala lu mu demee noonu. Man yaay, ba ma ñëwee ba léegi maa ngi wut ay solution, di xool naka laay di daw di dugg di génn, ah, am problème yu nekk sama kanam, di xool naka laay def ba régler location bii nekk sama kanam nii, nga may wax ay waxu boru 5 millions.
Location.
Ban location?
Mais xam nga ban location?
Yow Karim, yow waxoon ni kër gi yaa ko moom, mën nga ko jëndal.
Yaay, dama ne la yi ngay wax yooyu yëpp du sa programme. Bàyyi naa fi xaalis jàmbur, mooy borom kër gi Ousmane Sy, pour bu ñëwee nga teg xaalis bi si loxam, xaalisu location jàmbur la.
Xaalis man bi ma doon jox noonu.
Oh boy, situation bi gën na compliqué ah. Man li ma ci jaaxal, mais ñoom ba ñuy sàcc Birane, su ma juumul 200 et quelques millions lañ ko dóor. Waaw, mais 200 et quelques millions, ñoom ñaar bu ñu ko séddoo, ku nekk jël 100 millions, xanaa 100 millions mën nga ci am kër. Mais kon durée boobu léegi kon dafa jël xaalis bi quoi, dem fooye ko noonu mu jeex. Ah, mère bi dama ko teel a yërëm.
Pape Modou, yow est-ce que nit nga?
Mais Fatima, ni nga duggee sama néeg lii la nii?
Dama ko teel a yërëm bro.
Dimbali ma laa wax, maa tey. Pape Modou, lu tax yow nga bon? Lu tax nga soxor yow Pape Modou? Yow attan ngaa fekk néew bu tëdd nga di ko dompat ndax bon, ndax iñaan, ndax soxor. Chaque jour da ngay gën di ma décevoir. Yow lan la yow Pape Modou yow?
Mais Fatima, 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 respecté ma. Dégg nga ma bu baax.
Dégg naa la.
Man du ma sa morom.
Dégg naa la.
Sa mag laa.
Dégg naa.
Jox ma cër.
Du ma la jox cër. Xam nga lu tax? Parce que respect kenn du ko exiger nit. Yow yaa war a wane li tax ma lay respecté. Pape Modou, yow fu ne maa ngi fay dugg di fa lijjanti xaalis pour mun a gérer kër gi ak entreprise yi. Yow ngay yolleeku si suuf di dem ci Amary di fa, maanaam man lépp lu ma defar yow danga ko yàq.
Mais kan moo wax loolu?
Amary moo ma ko wax te xam naa ni dëgg la. Xam nga lu tax? Ndax bi ma ñëwee ne la damay nangu boutique bi ci Amary, ngay tëb fu ne nga di fa dal, laa xam ne am na luy ñuul ci sow la.
Booy Fatima, xam nga lan? Booy xoolal, léegi sax xam dafa jeex. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Waaw.
Su ma amee ay business su ma war a dem lijjanti, man maay kilifa kër gi, damay dem ci Amary mu jox ma moonin ma gérer sama life.
Yow ma soo kilifa.
Karim, problème am na de.
Non mais problème yàgg na am ci yow yaay. Man li ngay wax ni man waxuma ko.
Waaw, xaalis boobu damaa am ay xat-xat ci diggante bi, ma jël sama mu ñëwaat ci man, dugal naa ko ci samay bagages.
Xaalis ban moo am xat-xat nga dugal ko say bagage nga ne?
Mooy bi nga ma doon jox noonu, man pour man danga koy maye rek.
Ñooñu gënuñu ma koo soxla, ma jël ko faje ko samay soxla.
Yaay, xaalis bi ma la bàyyil fii laa la wax pour location kër gi, ni la bu Ousmane si ñëwee wala bu yónneewee nga jox ko xaalisam. Kan yaay, yow xaalisu tukulóor bi nga encaissé waat noonu lekk ko yow.
Loolu de nag wax dëgg Yàlla man xaw ma ci dara.
Allahu akbar.
Ci dara, ndax man damaa defe ne woon rek danga koy maye. Waaw, comme kër gi da nga ne woon man maa ko moom, loolu moo tax.
Ñoom ñaar, sincèrement, man sama bopp sax je ne sais pas laa ci war a yërëm quoi. Je sais pas, xaw ma ndax Karim laa war a yërëm, xaw ma ndax keneen ki laa war a yërëm. Ce sera une situation yéen seen famille bi, seen famille fu mu jëm narul neex de. Ba pare li ma ci gën a metti ci biir kër gi mooy sunu mère bi dafa jël jànkam bi, you know, seen jël ko rek di ko utiliser comme benn esclave quoi. Nu ko neex lay waxee ak moom, mel ni maanaam moom c'est une multimillionnaire quoi. Te yow kër gi ngay yeewoo sax moo ko. Non, c'est du n'importe quoi, bro.
Ki dee moo njaay nag am na benn waaye bu fi ñëw de, du ma la ko nëbb. Indi na benn këyit, mais bi muy wax man dégluwuma ko. Mi ngi naan da ngeen di génn nag, xaw ma yooyu genre yooyu daal la doon wax, mais man dégluwuma ko ndax loolu amul amaluma njariñ.
Yaay, dañuy génn, indi na këyit, indiwul këyit, man loolu concerné wu ma. La ma mën mettre leen dans des bonnes conditions, di daw guddeeg bëccëg, di bëgg a dee, fu ne mën na dugg fa, dugal fa suma loxo, ut ay pexe, pexe bu ne maa ngi ciy dugg ngir nga nekk à l'aise. Loolu moo ma ñoroon. Comme nag lekk nga xaalis bi, lekk xaalisu jàmbur, bis buñ la génnee ca mbedd ba ngay fanaan, ndax man awma problème mu boobu. Këyit boobu ñu la indil mooy wane ne kan yow da nga lekk xaalisu jàmbur ba ñëw UC dañu war a génne kan yow. Man yaay, man dama bëgg yuuxu wala man lan laa war a def, wala dañu war a xeex, wala lan lañu war a def man ak yow. Man lii comprendre ma ko.
Ah déet waay déet, ma ne ko ci xeex ak sa yaay moom ëpp na moom, xeex ak sa yaay. Ma ne ko ci maa ni xeex ak sa yaay moom loolu moom dafa xaw a bëri tuuti quoi, sincèrement quoi.
Jox ma rek ma dem fay bor yi, bu ma fayee 5 millions yi nga fay bor yi.
Yaay, awma lu ma laaj jox nga koy fayee ay bor. Tal naa leneen lu dul tëbbi ay teen. Lii dafa ëpp ci àddina, ni nga mel ci xaalis dafa ñaaw. Non yaay, ma ko jàll waaye damay xam ne du ma ko fooyee quoi, billaay walaay man dama bëgg. Non mais li dee sax moo ko gën. Chaque jour plaignant plaignant problème. Non mais lii dafa ëpp.
Non yow waroon nga xam bu yàgg ne fi ngay mujjee du ma sa neex quoi. You feel me? Yow loolu normalement war nga koo xam quoi, mais jikkoy ba doole rek moo la jàppoon.
Papa décédé wala génn wala def dara ngay dundee sa alalu papa, yow amoo jom. Yow heure bi dara waroon fekk nga génn uti liggéey, yor sa bopp di ma yoraale ma man, mais da nga ñàkk jom. Yow waxuma loolu yëpp, même boo mënul defar sax mënul lijjanti, mais su ma defaree yow nga toog nga soutenir ma. Mais man nag lu tuuti laa lay wax te bariwul. C'est la dernière fois may taxawaat sa kanam di am lu ma lay expliquer. Su ma la nee naa nangu boutique bi ne ma waaw.
Booy.
Su ma la nee dootoo joti dara ne ma waaw.
Booy, déglu ma fii ma wax la.
Waxal.
Booy, bul ñëw sama néeg di ma sonal. Te bii Fatma, yow xam nga man lan mooy sa problème, xam nga lu tax nga naqari deret nii? Da nga war a dem uti far, dem am beneen préoccupation lu dul nekk fii naan ay da ngay lijjante ay xaalisu père beeg mère beeg affaire yooyu noonu. Gis nga, maa la wax benn affaire, sa bërëb boobu fi ñëwoon nii, waroon naa ko bàyyi mu kepp la. Man maa ko def, man mi la doon jéem a protéger kii, mais dama ko waroon bàyyi mu jël la fët fët. Su ko defee yow nga am ci leneen loo nekk. Sa naqari deret bi yëpp amoo far, problème bi loolu la, da nga lamb quoi. Demal nga gérer sa life nga bàyyi ma. Et puis yaa ngi may wax waxu Amary naa ma ay da nga koy jël, loolu mënul nekk. Saa yi ma soxlaa moo ni dama koy dem jël par force, te dara doo te duñ fa egg de am.
C'est que man nag li ma gën a impressionné ci Pa Modou, dafa mën rôlam quoi. You know what I'm saying? Sincèrement daf ko réussir ah, dañu ñëpp xam nañ c'est un rappeur. Dafa mën rôlam nag, dafa mën rôlam quoi.
Bougéwul maître.
Dama koy dàq.
Sincèrement réussir na rôle bi ah.
Wax ji laa mënatul parce que juste j'en ai marre.
Booy, génn sama néeg.
Doo ma dàq.
Génn sama néeg.
Ndax bëggatuma la gis.
Amary moom mooy problème am.
Bëgg naa la ba noppi mbaa doo ma taraay.
Ñu avancé
Kii moom.
Ah yaay.
Waaw.
Yéen a ngi añ.
Ah yow doo añ.
Ah man kat damaa dem bay añ. Jay na ba moom ma njaay vidéo woo.
Waaw jay na ba waaw.
Daa magasin bu may lijjanti foofu ci wetu këram. Waaw. Ah daa mel ne ceeb bi neex na de.
Ah tey may ah may kay tey.
Kan moo aye?
May.
Ah waaw waaw. May kay. Ndeysaan c'est bien. May day boolewul dara ki wax.
Déedéet.
Waaw góor. Góor.
Waaw mais man mënuma comprendre quoi ci diggante bi changement bii. I don't know. Surtout sama mère bi lu mu jékki-jékki rek changé idée nii, gis naa ni merul deful dara, li xale bi ñëwaat ci biir kër gi, ñun ñëpp gis nañ jour bi ko Seydou doon posé réaction bu mu am. Lii du mu mënee nekk Seydou day gént ba léegi wala I don't know bro, lii moom c'est vraiment étrange.
C'est très bien.
Soxna.
Pas le temps de manger. Lève-toi.
Kii moom dafa ñëw rek dugg këru jàmbur nii rek fëgg bunt, mais kii moom ma yàpp.
Vas-y.
Eh, yow yabaate nga ah, kii di Pourtus. Yow Pourtus dàquma la woon.
Pourtus.
Non, non. Ici c'est bon. Fii baax na. Sokhou, c'est moi que tu trahis. C'est à moi que tu fais ça. Moi, je te prends sous mon épaule. Moi qui te parle. Moi qui t'écoute. Tu pleures, je te console. Je pleure avec toi. C'est à moi que tu fais ça.
Mais qu'est-ce qui se passe?
Je sais pas.
Su ma ko xamoon dinaa la ko laaj.
D'accord, je vais t'éclairer. Tes virées nocturnes avec Pape Modou, l'arrestation, toutes ces choses-là. Tu pensais que je serais pas au courant? Ça commence à se parler. Ok, donc c'est rien.
Mais c'est rien, yow. Man ak Pape Modou lan lañ seq?
Eh mais, tu mens.
Eh.
Tu mens.
Damaa bëgg nga
J'ai dit, tu mens. Toi et Pape Modou, il y a quelque chose dedans.
C'est pas vrai. Kii damaa bëgg déglu, kii jàng laa ko sant. Sequt ak Pape Modou dara.
Vous n'êtes pas des amis. Toi, moi, je suis ta copine. Tu sais que je sors avec Pape Modou. Pourquoi est-ce que quand vous sortez, tu me dis pas?
Gis nga.
Tu m'appelles pas.
Damaa bëgg
Tu me dis pas que vous êtes sortis.
Damaa bëgg nga déglu ma.
Dans l'histoire, je suis
Mais sincèrement, foofu tamit je suis parfaitement d'accord ak moom. You know what I'm saying? Su fekkente ni yow sa amitié ak moom dafa dëggu, soo demee ba copain woo la téléphone pour ne da lay génne, mais mettre ko en communication. C'est que lii mooy problème bi quoi, lii mooy problème bi. Lii moom nit ku la ko def rek, c'est très normal nga am réaction bi. Ñun ñëpp xam nañu que ni ba Amadou moo tëgg lii, sûrement dafa bëgg jaar ci kawam quoi. You know what I'm saying? Ma bëgg Sénégal nag nit ñi ñu bàyyi loolu xel. Saa nit ki su fekkee da nga xaritoog nit ki, bu jël sa bët tam teg ko ci partenaire am. You know what I'm saying? Lii lépp mës naa ko wax début bi may door a tàmbali chronique yi ci série Fassema. Ñu ci bëri ci yàgg ngeen ma dégg ma ñëw di ko wax naan ay gis nga Sénégal, góor ñi ku ci am sa jabar bul ñàkk fulla. You know what I'm saying? Bul sax nangu sa meilleur ami bu duggee sa kër sax am fu mu yegg ci kër gi. Nit ki nga considéré sa meilleur ami, su ñëwee sa kër seet la, dafa am foo xam te bu mu ko dépassé ci biir gàlle bi. Il faut que nga yamale leen, il faut que nga utal leen point boo xamante ne foofu la ñuy yem. Man j'arrive pas à comprendre ngay góor takk sa jabar, sa, you know what I'm saying, sa meilleur ami ñëw di lonk sa jabar, di ko téyel saagam, di ko wër ndombo na ay jabaru xarit. Loolu, mais loolu c'est des conneries. Sûrement ba fu ñuy mujjee ñoom naa dinañ am lu ñu seqee. Li mu def nii, je suis d'accord ak moom quoi. C'est que nu mu duggee ci biir kër gi, ni mu duggee ci biir kër gi, fëggul, deful dara, ñëw rek dugg fekk nit ñi di añ, je suis pas d'accord. Mais fii ci point bii nii mu am nii, lii moom moo nekk ci dëgg.
Xaw ma yaay kan.
Je suis un meuble ou c'est quoi?
Damaa bëgg nga déglu ma.
J'aimerais vraiment savoir ce qu'elle a fait au juste. Franchement, là, je commence vraiment à en avoir.
Ah, nigga.
Waaw, soxna si.
Doom sa dëkk ba gis.
Links.
Imbécile.
Ba li looy def ni yow?
Ah, da nga foog ne yow du la gis. Ah.
Mais kan moo la wax fii laa dëkk?
Man maa mën a réer yow ci dëkk bi.
Mais defal naa ko, dalal, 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 kañ teg, kañ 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 jël ma tegal la.
Eh, tey du ma dem te doo ma jox sama xaalis.
Booy, defal nank booy, dalal, yaa ngi may rey, man yorulu ma la dara. Farba da laa dóor, dóor ma, takk xaalis bi dem ak moom.
Da ngay Da ngay duul laa wax.
Instant bi yoruma dërëm.
Yow soo yorloon ni nga dëkk fii nii. Villa avec piscine. Ah, yow da nga foog ne man yëguma yow voyage ngay def si dëkk bi. Oto yi doy ngay dawal. Eh, xam nga lan, eh, noppi laa la wax, noppi ma, sama xaalis jox ma ko. Sama xaalis laa soxla, Karim, jox ma sama xaalis laa la wax. Eh, waaye ma xam nga daal ma mën a wax, jox ma sama xaalis.
Yow lan la? Aw yow amoo fit. Ñëw fekk nit ba biir këram di ko agressé. Yow lan nga xewle?
Yaay, wuy ma yaay.
Ah, d'accord.
Lii problème bu ndaw la, dinaa ko réglé, ki sama waay la, demal, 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 demal.
Déedéet, déedéet, bàyyi, bàyyi ma kii rek.
Sa doom yaay, yow yaay yaayam, ah. Eh, sa doom bi xam nga lan lay liggéey?
Ah, liggéeyul dara nag. Du def ay business am, di ci teral ndeyam, di ci teral baayam, di ci teral waa këram. Lu ma bëgg moo ngi ci. Guddi ak bëccëg nag.
Mais yëgoo lu bëri.
Ah, yaay, garaaw, kii dinaa réglé man ak moom. Problème bu ndaw la, demal yaay.
Jox ma sama xaalis laa wax, damay dem.
Xaalis?
Ah.
Li nga.
Dama ne kii jotoo sequt ak Pa Modou dara. Li fi jotoon a am ay bêtises rek la woon, ay problème de la famille la woon, c'est fini, réglé nañ ko.
D'accord, tu vas encore me donner 2000.
Yow eh, waxal li ngay wax te nga génn kër.
Moi, je sors.
Oui, sors.
J'ai dit, celle-là. Votre professeur. Le professeur.
Ok, le professeur mooy ki ñëwoon pour di ko jàngal quoi. Sûrement dafa révélé secret bi quoi tey. Ma ne ko saa waa ji am nga problème.
Non, sincèrement nag, xale bu jigéen bi lu mu def du yoon. Ah, yow sa meilleure copine sooy dem bay génn copain, mais xanaa nga wax ko ko sax. Yéen daan ngeen génn dem boîte de nuit, dem mandi, lu ne ngeen def ko ba pare, ba léegi moom yëgul dara quoi. Hey.
Génn. Tu es qui, toi? Tais-toi.
Libaas.
C'est pas Libaas, il s'appelle Aruna. Et c'est son gars. Elle l'a ramené ici pour que quand yow boo paree jàng, Aruna da koy jox ay cours.
Waaw.
Oui, ici.
Est-ce que
Ici. C'est ça.
Sors, s'il te plaît.
Non, je peux pas encore partir. Non, non, s'il te plaît, s'il te plaît.
Pour tous.
Sors.
Jaaral.
Ay touche, sors de la maison.
Nee na ko Furtus, yow kii tuddul Furtus eh. Ndiawar Diagne dina ma rey ko.
Yéegal ci kaw, soxna. Yéegal ci kaw.
Eh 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 eh, yow ci kaw laa lay fekk, ci kaw laa lay fekk. Dinaa dajji sa musiba. Sa ndey ja, sa ndey moo sim doom ja ndey ja.
Gis ngeen, mi ngi nii li ngeen ma dégg sànq ma ko wax barki Rasulullah, diggante ma Pape Modou mooy sànq ba mu génnee ci bunt kër yoon di wax ak moom. Naa leen guddi yi lu xew ci moom Buri Fall nar na am problème ci kër gi, parce que ñi ko compte ci kër gi ñoo bëri. Sincèrement quoi, ñi ko compte ñeenti adversaire la fi am, ñeenti adversaire: jëkkëram ji, soxna Marème, yaayu kii ak rakkam Seydou. Kon sûrement bis ba xale bu jigéen bi defee benn faux pas bu ndaw ba jël ëmb moom, na ko wóor ni Buri Fall dina souffrir ci biir kër gi. J'en suis sûr, parce que guddi yi lu xew moom na bu mu sax sonn, guddi yi lu xew Buri Fall la koy jiiñ, bul sax sono sa bopp man. Ah, léegi man li xaw naa ko avancé sax, mais ma delloo ko fii, xaw naa ko avancé, delloo ko fii.
Yow xam nga ne Buri Fall di nga jur lu toll ni lu mel ni sama kër gi, ndax mayoo ma jàmm, mayoo ma salaam, yàgg sa dooma yem. Waaye yaay, yaay jóg ñu xale bi ak waxam ju bëri. Waaye yéen xanaa di ngeen a déggul tubaab ba war cee dugal seen i kàddu wax ak moom, ngeen toog ngeen bi na patt noppi.
Xale bi daa may kenn fu mu waxee mu noo Guinéen.
Waaw.
Kenn dàq xale may.
Eh.
Sincèrement moom nag elle ne ressemble même pas à une Sénégalaise. Ah, ñu ci bëri si ñun boo leen ko seetloo ndiruwul sax Sénégalaise, surtout nu muy laaxee tubaab noonu.
Salaam may su may wax ak sama njaboot sa yoon nekku ci. Yaa gën a sikk ñëpp, ma dina di seere. Dégg nga dama la wax yaay, soxna dinaa ko wax moom set wicc yóbbu ko daara. Su ma deful loolu dina ma jommil.
Ah, kon soxna day génn libaas. Loolu yëpp xew na fi.
Yow del mujj wax tey njëkk a noppi. Sa yoon nekk.
Oh God damn.
Man Ndiawar Diagne mi damaa jaaxal. Ñoom daal dañuy jàpp seen doom yi téye ba mun a yul ba sut leen ba tëleen, ñu ne nañ yóbbu daara ja. Waa sëriñu daara nag noonu lañ fi nekke. Da bant da nga koy jubbanti ba taf taf ba muy tooy.
Man de kii tiital bi ma tiital ba tey moo des.
Sincèrement ñu ci bëri si ñoom dañuy jël seen doom yi def leen ay fille à papa, affaire yooyu. You know seen mosuñu xam lenn ci live bi, di leen tëj 24 heures sur 24. Mës naa ko wax ne xale boo koy tëj chaque jour, you know seen jour bu génnee commencé di explorer li ci biti, du mës am expérience. Kiif kiif mën nañ ko nax nax bu yomb. Te man sincèrement loolu laa fi gis fii, fu ñuy mujjee xale bi pas moo dina ko tëf quoi.
Kii dafa bizarre bàjjen. Kii bizarre na de.
Sa yoon.
Kii ñag la.
Sa yoon da cee ne. Da ngaa xam loo doon.
Noppi laa la wax, tëjee ma si gat. Eh mais sa doom ji business yi muy def yëpp ay dul la. Teg kat sàcc bu mag la laa la bëgg a wax nii.
Li ngeen
Xoolal xaalis bu mu lay taralee nii ngay jël si yaay jomba ñaa waaw di def xaalisu riba la. Kii sàcc bu bon laa la wax nii. Sàcc bu bon la.
Yow Yaay yaay, jaru ngay reyante ak kii dama gaaw. Xoolal kii dafa naan, xoolal instant dafa naan ba ne tat di mandi di taxaw di wax ay waxam.
Waaw waaw.
Moom dalaa bëgg wax ni moom.
Waaw waaw.
Demal bàyyi ma kii, dinaa régler lu may régler ak moom.
Daw ma fenn laa wax, bàyyi ma
Demal demal.
Xoolal ma seen jànk bi rek.
Li yow laa waxal kaa ñu.
Ci mi lu ma leer ba leer mooy bu weer bi dee yow du mës a fayee ko, parce que heure bii nii ma gis guddi yoru soxla suukar tol ma kii ba fu ñuy mujjee dina la ameel sa bor. Su la amelee sa bor bul ko mës a baal de. Sincèrement yow li nga dund ci biir kër gi ak mère bi jël la defu la mindaan rek yam ci, mais da la def jaam bu jigéen quoi.
Taxaw ma laa la wax sama xarit.
Sincèrement c'est une vraie
Waaw.
Dara dinaa la ko wax de, gis nga su ma fi jógee nii kër ay na laay dem. Su ma jógee foofu dem ba ci kër ñoom Biram wax doomam bi carrément li nga def seen papa. Eh dafuloo maak yow ñooy wax. Gis nga Biram su dofee nii ba gàddu ay daalam dox si mbedd bi, yow yaa tax.
Eh da ngay sóob.
Yow mi yaay
Farba moo la bu dofee Farba ko dofloo. Yaa ma dégg? Yow yaay tantay sàcc yi, di yaayu sàcc yi. Yaa ma dégg? Kaso bi kan di nga demaale ndax yow yaay yaayu sàcc yi, yaay kot sa sàcc yi. Yaay da nga wax ak kii pour yàq waxtaan bi ma ne yaay yow xamoo sax fooy taxaw ay sàcc nga dégg kii moom moo wax moom mooy sàcc nee na moom.
Dama ne la moom mooy sàcc, nee na kii ñiy sàcc ñëpp moo leen sàcc loo. Loolu lay wax nii. Yow yaa déggul, àndal ak dal te dem may ma régler lii.
Day duul lu muy wax. Kaso laa dégg, kaso.
Dama ne la kaso.
Waaye yéen ñaar ñëpp fa ngeen jëm, yéen ñaar ñëpp fa ngeen jëm. Doom ji day dem kaso, yaay ji day dem kaso. Yow da ngaa lekk 5 millions. Ba fu ñuy mujjee, yéen ñaar ñëpp ay dem kaso man. Loolu j'en suis sûr, bro. Fu ñuy mujjee.
Sama doom Jaja ak Jaja deewul. Ak la bokk ak sa papa ñëwagul ba léegi.
Jaja deewul, yaay Jaja def na fi accident bu gën a métti te génn na si.
Ah, te mënatuma toog, damay dem seeti ko.
Yow boo defee ni man na laa war dem.
Damay dem ak
Yaay, foo jëm?
Waay Jaja.
Papa, wax la ñun yow tamit.
Dimbali ma, Jaja, ngir Yàlla, wax ma Jaja. Aja, dimbali ma.
Papa, yow tam wax la ñun, ana Jaja.
Aja, dimbali ma. Aja, dimbali ma.
Wax la ñun, ana Jaja.
God damn, non, sincèrement lii mënul nekk dëgg, bro. Lii mënul nekk dëgg. Ah, lii bu nekkee dëgg, série bi dina doy waar trop. Mais lii lépp nag, su fekkente ne mën ngeen analyser, di ngeen gis ne yaayam Khadija moo ko liggéey quoi, parce que lii lañ naan liggéey ndey añub doom. Gis nga, lépp loo def ci doomu jàmbur, ci ay doom lay ñëw. Ñu ci bëri ci famille yi da nga ciy dugg, nga gis ci ay nit yoo xamante ne ndeysaan, c'est des gens vraiment bien, am diine ak lépp, seen vie, seen lépp day difficile. Lu ci bëri ci loolu nag, soo ko seetloo, seen biir famille lay jógee. You know, seen soit suñu borom da leen nattoo ñu am waajur boo xamante ne nii, you know, seen mësul yéene doomu jàmbur lu baax. Léegi ñoom ñooy subir les conséquences. Moom mooy subir les conséquences. Man loolu laa gis situation bi quoi. Sincèrement, lii yaakaar bu tas la. Lii yaakaar bu tas la. Mun naa ni kii dafa rey doomam ñaari yoon, deux fois la rey. Mun naa ni première fois bi mu ko rey, yéen ñëpp fàttalu ngeen ko, mooy ni deuxième saison bi jeexee, mooy jour bi Jaja dawee ñëw déglu xibaar bi ne que, you know what I'm saying, yaa am dafa am jëkkër am far. Ñu génnaat foofu, nga tiim ko wax wax yu ñaaw digganteem ak ku muy am ay sentiment ci moom. Ci biir kër gi muy yeewoo, nga jël say goro rey seeni doom. Waaw, mais nii rek lay mujjee. Xaw suñu borom xool sa doom bi nga gën a bëgg wala sa doom bi tafu si xol rek ne ko cas yóbbu. Yeah, sincèrement, parce que mosoo yéene doomu jàmbur dara. God damn.
Sama doom, Ajañ, sama doom, Ajañ, dimbali ma sama doom. Ah waay, Ajañ, sama doom, sama doom.
Khadija.
Ana sama doom?
Nit day gëm Yàlla.
Mooy yaay yooyu, dimbali ma, wax ma lu ma mën a dégg.
Nit day gëm Yàlla.
Wax ma lu ma mën a dégg. Assane, sama doom.
Ci Yàlla lay jóge, ci Yàlla lay dellu.
Wax loolu, as wax ma sama doom.
God damn, bro. Yeah, mi ngi noonu saa waay. Kii li mu doon daw, vitesse bi mu doon daw moo bëri, man. God damn. Sincèrement, Khadija, vitesse bu mu doon daw dafa bëri. Yeah. Li mu def dafa bëri, dafa tuur deret. Khadija dafa tuur deret te demoon na sax ba bëgg a tuur ñetti deret. Déjà aar ñi ñëpp seen ay doom moo leen rey. Ñu jógee foofu noonu, xoolal Omar Diagne, nga jël doomu jàmbur liggéey ko mu dof depuis des années, xamul fu mu demee. Jël ko yàq digganteem ak papaam. You feel me? Sa propre doom bi nga jur, juddu na ba ni mu toll, kii nii doomam ji nii antami ba nii mu toll, xamul ne ki mu jàpp ne mooy papaam du papaam. Sa propre borom kër bi ngay sëyal depuis 25 ans, xaw ma 30 ans de mariage, et que yéen ñaan li ngeen nekk yëpp yaa ngi njaaloo ak beneen góor.
God damn, Khadija, rôle bi nag c'est un peu exagéré quoi, c'est ça le problème, c'est que rôle bi moo xaw a exagéré tuuti.
Sorry. Seetlul fi ngay teg sa tànk, li nga bëgg la lay sànk, àdduna bi def ci ndànk.
Ok.
Oh, bul jaay sa life. Oh, bul jaay sa life.
Bul jaay sa life.
Bul sorry.
Ñu ci bëri ci Sénégalais yi nag, ñi nga xam te ne dañuy critiquer les séries, dama bëgg wax ak ñoom ne leen gis nga Sénégal, il faut que Sénégalais yi jéem a bàyyi mentalité boobu quoi. Dañuy gis une maison de production boo xamante ne day jël ay moyens def ko ci ay production, yu ci bëri si ñoom toog fe di wax ay waxi dof naan ay lobby ñoo nekk ci ginnaaw. Saa lobby yi duñ la fay seen xaalis ba pare ngay ñëw di jàngal doomu aadama yi lu jëm ci yoonu Yàlla. Du ñu mës a jël ay millions wala ay milliards teg ko sa loxo pour ngay yee doomu aadama yi. Mais ci biir série yi li ñuy joué nii, lii c'est la réalité, lii moo nekk société bi. Man Choumi, je sais pas de, parce que man mënuma comprendre yeneen maison de production au Sénégal quoi, parce que lu ñu suivre bëriwul. Mais man ñoom laay gën di suivre, ñi di waa Evenprod. Depuis seen ay production yu bëri ba léegi maa ngi koy seetaan. Ah, mais ñu ci bëri si yéen des fois da ngeen di seetaan ay seen ay production sax, gis ñu indi ay oustaz ci biir série bi, ñëw pour xamal doomu aadama yi li seen diine wax ci situation bi xew. Man j'arrive pas à comprendre Sénégal quoi, bu nit ñi jógee pour yeelee conscience sax, you know what I'm saying, chaque fois di nga dégg nit ku ñëw pour complaindre ne dañuy yàq société bi. Bàyyi yooyu. Nit ki jël ay millions investir ko ci production, ngeen naan ay lobby ñoo ne ci ginnaaw. Surtout nit koo xam te ni ba mu njëkk commencé, elle n'avait qu'une seule caméra. You feel me? Ñu ci bëri si ñoom benn caméra lañ amoon. Début bi ay 10 000 vues lañ doon am, ay 30 000 vues. Seen premier 100 000 abonnés mi ngi mel ni démb. Depuis des années saa waay ñuy def ay production yoo xam ne kenn xamul nu ñu toll, production yëpp dañuy yee nit ñi. Dëgg la nag, film moom boo koy joué du ñàkk ay séquences yoo xam te ne des fois dina xaw déborder, mais ñi koy seetaan ñoo war a comprendre la différence entre personne ak personnage. Mais Sénégalais yi critiquer Evenprod, il faut que ñu bàyyi ko. Evenprod lu ñuy joué yëpp ça existe sincèrement quoi, lu ñuy joué yëpp ça existe. Man nag Choumi, je ne peux pas dire que ni ñoom ñooy la meilleure maison de production au Sénégal, mais mën leen ci wàllu production yombul de. Ay anaan kullu fadrin lañu, dañu mën a bind film, dañu mën a bind film. Bon, sincèrement nag mënoon nañu rey ku ne ci biir production bi, ah, ba mu ne Jaja. Sincèrement quoi, mun naa ne ñoom dañoo xool ki nga xamante ne c'est un personnage bi gën a sensible ci série bi. Ci bëri si yéen soo leen xool, moom mooy le personnage bi gën a sensible ci biir série bi. Soo leen xool rôle bi ñu ko jox, li muy incarné ci biir série bi, moom moo ci gën a baax ci série bi yëpp. Léegi Evenprod sûrement dañ ko génn ci série bi, dañ ko éliminer parce que dañu bëgg laal sensibilité audience bi seetaan sûrement quoi. Waaw, sincèrement mi ngi noonu sama gars yi, waaye Evenprod nag ay ndaanaan lañ quoi. Il faut que Sénégalais yi nangul leen, il faut ngeen bàyyi critiquer sama gars yi. You know what I'm saying? Nit bu nit ki buy def dara su la intéressé wul, mais bul ko seetaan. Nit ki jël ay millions am def ko, investir ko ci production am, ngeen di critiquer nit ñi rek. Sincèrement benn. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi daal li laay noonu, mais je suis un peu surpris nag sincèrement seen épisode bi. Man dama am surprise parce que suñu génnee foofu rek, diggante Seydou ak jabaram bi, soxnaam si ni mu jékkee-jékki ñëw ñëwaat ci biir kër gi te mère bi réagirul, deful dara, c'est un peu étrange ci man quoi. Film yi ñu jékki-jékki ñëwaat tamit ci séquence bii nii, man xalaatu moo ni que dina dee quoi. Dama jàpp ni que xëy na, you know, c'est une malaise bu tuuti rek, mais mi ngi noonu. Lii la yaayam liggéey. Sincèrement li yaayam liggéey, ah, lii mooy liggéeyu ndey añu doom. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV lii daal laa indi woon. J'espère que ni tey sama analyse bi am na solo ci yéen. You know what I'm saying? Képp koo xamante ne c'est la première fois ci page bi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal, mais aussi damay chroniquer série Evenprod. Waaw, jour yi muy génn, jour yooyu noonu laa ci def analyse ay côté 21 h, 21 h 30. Choumi TV di leen bëggee ñëpp. Képp koo xamante ne chaque fois su ma dugalee vidéo da ngay teew rek, Choumi mi ngi lay bëggee. Yéen ñi door a ñëw aussi, Choumi di leen wax ne leen sama gars yi, dugg leen ci biir page bi, ngeen bësal bouton abonné bi. You feel me? Comme ça à chaque fois ngeen bañ ci tardé benn news quoi.
Waaw, Choumi di leen fàttali aussi bouton j'aime bi, ne leen am na solo, sama gars yi. Chaque fois boo leen ma seetaanee rek, Choumi mi ngi leen di supplier encore une fois ngeen ma koy bësal. Ñu ci bëri si yéen, gis naa ne yéen a ngi ci, chaque fois ma dugalee vidéo ngeen koy support. Waaw, Choumi TV di leen bëggee yéen ñëpp, sama gars yi, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Sûrement di leen jox rendez-vous ci weekend bi, je sais pas, tey le jeudi, sûrement samedi série Bete Bete, incha Allah, 21h, 21h30. Waaw, mi ngi noonu, sama gars yi. Choumi TV di leen ñaanal jàmm ak salaam yéen ñëpp fu ngeen mënti nekk. Di wax ni peace and love.